Alquranul Karim ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أعوذ.
Mbokk yi, seen émission Les vertus du Coran, maanaam lépp luy ngëneel ak njariñu téere bu sell bi di Alquranul Karim, ak seen rajo RFM, alxames june 11h ci guddi ba minuit, ngeen di ci ànd ak Oustaz Abdoul Karim Ba.
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Les vertus du Coran, lépp lu leen ump ci téere bi, lépp lu ngeen ca bëgg a taataane ne njariñ, ànd leen ak Abdou Karim Ba ci rajo Futurs Médias, alxamis 11h ba minuit. Su ngeen bëggee bokk ci émission bi wala am leen lu ngeen ci leerlu, mun ngeen jokkoo ak RFM ci 88 628 14 14.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي أحرق الحجب بنوره وظلت الرقاب لعظمته ودكدكت الجبال لهيبته وسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتصابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المستمعين والمستمعات في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس، ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziara ci alxames yi, di ziara kilifa diine ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, waaye di ziara ñi ci hôpitaux yi te wér di, yal na leen Yàlla delloo seen sago. Di ziara it ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seen njaboot, yal na leen ko Yàlla yombalal. Mbokk yi, ñu ngi dellu si kal aada fi kulli yawmin xamis, wa nashkurukum gaayata shukr li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaarawaat kal aada, waaye di ziyaara sunu mbokk yi nga xam ne dañuy bàyyi xel saa su ne ci waxtu wi di ànd ak ñun. Ñu ngi ziyaara Sidi Seck, sunu kóllëre, di ziyaare Adja Ndiku Faal bu baax, di ziyaara borom këram Adama Ndiaye, di ziyaara Adja Khady Si ci Jaksaaw, di ziyaara Adja Soxna Mati Diaw ci Cité des Magistrats, Madiagne Gueye ci Italie ñu ngi koy ziyaara, Maxataal ci Italie ñu ngi koy ziyaara moom tamit, di ziyaara Mouhamad Moustapha Yaali, di ziyaara Mujibu Lay, Modi Ndiaye, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Oustaz Ndiaye ci rajo Dunia bu Mbour ñu ngi koy ziyaara bu baax, di ziyaara it waa Cité DPV, di ziyaara Rose Faris ci Sacré-Cœur Dakar, Alxaaji Pape Gallo Badiane sunu xarit, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Alxaaji Mouhamadou Ndour, ñu ngi koy ziyaara moom Mamadou Ndour. Di ziyaar it Adja Nafisatu Ngom, di ziyaara sunu xarit Fadima Tall, di ko ñaanal Yàlla sutura ak jàmm ala kulli xaal. Waaye di ndokkeel askanu Sénégal ci màggal gi ñu génn, di ñaan Yàlla niñ ci duggee ci bismillahi arrahmaani arrahim, Yàlla nañ ci teewe ay déwén yu bare bare bare, kenn bañ a manqué. Waaye ñu ñaan wa ala kulli xaal borom màggal gi, borom 18 safar, mooy Cheikh Ahmadou Bamba, lépp luñ ci def ci wàllu ñaan, Yàlla na ko Yàlla tas ci réew mi mu baawaan. Kilifa yi liñ ci ñaan yëpp, Yàlla na ko Yàlla nangu. Alxuraan jiñ ci jàng, salaatu ala nabi ak adiyaat yi, Yàlla na Yàlla tasaare yëpp ci réew mi, ñu yàgg ko teewe, kenn bañ a manqué bi jaahi nabil karim. Waaye ñu bàyyi xel ne Cheikh Ahmad Bamba ku ñu Yàlla jox la ko xam ne kii daal wa ala kulli xaal dañ ciy sant lool, di ñaan Yàlla, Yàlla saxal màggal gi, di yokk ay xéewal yi baawaan mu gën a baawaan saawaan. Borom asiru ma al abraar xiina asiru mu ngi noonu, borom 18 safar wa danna al ida anni hunaka asiru mu ngi noonu. Masiri ma al axyaari lillahi binnabiyi wa ma li li gayrillahi awdu masiru yasiru biyal jazbu alladi qaadani ila karimin alayhi ma arumu yasiru shukuri bi aqlaami wa qalbi wa jussati liman kaana biljuudi wa huwa shakuru nusuuri wa ta'yidi wa xifzi lada al ida min alwaasici alwahaabi fa huwa nasiru amiri laday sayri wa muksi wasilati qadiman lahu wa huwa alxadimu yamiru ujuri ala alwahaabi jalla takarruma ala xidmati almuxtaari wa huwa ajiru. Gis nga mbokk mi, asiro ngoog Cheikh Ahmad Bamba di ci wax lu rëy digganteem ak boromam. Ana fu ma nekk fu ne Yàlla ak mooy taxawee ci zahir ak ci baatin, kon mënuma denc di ko sant ci xéewal yi ma defal, boole maag jinne yi ñi dima taxaw, boole maag nit yu baax ñi ànd ak man, boole maag alquran mu taxaw ak man, waaye boole maag sirrul quraan yi muy ànd ak moom Cheikh Ahmad Bamba, ba nga xam ne saa yu ko noonu yi songee li ñu bëggoon ci moom duñ ko am te duñ ko mas a am, te yorul ngànnaay, yorul xeexukaay, yorul jumtuwaay lu dul deram, kurusam, satalaam. Mbokk mi, jumtuwaay baa ngoog nga xam ne yaakaarul kenn ku dul rabbu samawaati wal ardi, te rabbu samawaati wal ardi mosoo ko bàyyi benn yoon. Fu mu mën a nekk ci guddi Yàlla ngi ànd ak moom, bëccëg Yàlla ngi ànd ak moom, suba waxtu wu ne Yàlla mi ngi taqoo ak Cheikh Ahmad Bamba di ko taxawoo ci zahir ak ci baatin. Moo tax wax na ko ci baytu yu bari, neen sama ndimbal, sama wéeruwaay moo may taxawu ci zahir ak ci baatin, waaye sama xarit, sama kóllëre, sama soppe muy Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, moom lay liggéeyal. Te rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fu ma nekk fu ne bu ma gëstoo gis sayyidina Muhammad. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba di indi 18 safar, muy lu am solo ci askan wi, di bés boo xam ne bi nee na kenn ku nekk ci yéen na ma ko santale Yàlla. Commencé ko ci gileem, xar, nag, béy ba ci ginaar, bu kenn xeeb dara. Fu waaye mën a ne santale ma sama bés bi nga xam ne moom la ma Yàlla séddee, ma jihaad fi sabilillahi, xeex ak nasaraani, li ma bëggoon ci ñoom yëpp ma am ko, te ñoom li ñu bëggoon ci man amuñu ko. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba. Mbokk yi, ñu di leen ndokkeel ci bésu safar bi, 18 safar. Ala kulli xaal di ñaan Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bare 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 bi jaay nabil karim. Kon bés baa ngoog muy jullit ñëpp ñoo ko moom, muy 18 safar. Ñu ñaan Yàlla teewee ko sanawaatin adidatin, ay at yu bare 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 bi jaahi nabil karim. Mu ngoog borom xoqal bukaau ala saadaati al amwaati tabkil aradi alayhim ka samawaati ngoog. Kooku mooy Cheikh Ahmad Bara Bamba, borom Sakartuhu isqasani bi xidmatin maisani za xidmatin fi alani lahu wa fakka walami. Kooku bisam bàngoog bisu ñëpp la, jullit yëpp ñoo ko bokk, kenn ku ci nekk am nga ci cër. Kon mbir maa ngoog, Yàlla nañu ko Yàlla teewelal ay déwén yu bari bi jaahi nabil karim. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat kal aadati fi kulli yawmin xamis, fas yéene ànd ak yéen ci seen émission, di leen fàttaliwaat li nga xam ne lii wa ala kulli xaal saa yu ñuy ñëwee ci waxtu wi dañuy bëgg di ko fàttali askan wi, muy ni'matan inda naasi, muy xéewal ci jullit ñi. Waxoon nañ leen ko, waxoon nañ leen ne jamono tëra dina te jullit amul ci àddunaam lu dul ñaan Yàlla. Laysa lana fi dunya wal axira siwa addu'a wa du'a huwa silaaxul mu'min. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ne ñaan daal mooy ngànnaay jullit. Kon mbokk mi, mi ngi noonu, al amraad al batiniyati wa zahiriyati, feebaru biir yi ak yu biti yi nga xam ne daf ñoo sonal, fu nekk ñu dem fa, lu ñu xam dugg nañ ci. Nit a ngi toog yore feebar boo xam ne bi mbokk mi fu nekk dem na fa te mënta sotti. Dugg na ci médecin yi sottiwul, mu dugg ci ñeneen ak ñeneen sottiwul, te ba léegi almaradu mazala fi jismihi, feebar bi ba léegi mi ngi ci benn yaram, mënul fexe ba mu génn. Kooku nag nañ koy delloo ki nga xam ne kii ba muy defar jëmmu nit kenn fekkewul, waaye ba mu ci roof ruux muy fonctionner kenn fekkewul, xam ñaata membre ñoo ci nekk, xam yax yi mu samp ci biir nit ñaata la, xam circulation de sang ñaata la, xam palpitation de cœur am ñaata la, xamit ñaata waxtu lay noyyi, ñaata minute, ñaata seconde ak ñaata dund la war a def ci dundam, ñaata at la fi war a dund, ban bés la fi ñëw, ban bés la fi jóge, waxtu yi nga xam ne moo ko fi dese ak waxtu yi ko fi Yàlla may ak ñaata waxtu la war a def ci àdduna. Aalimu kullu shay'in, ki nga xam ne ki moo xam loolu yépp mbokk mi. Kon bu ñu jaaxlee war nañu dellu ci ki nga xam ne kii moo maîtriser lii yépp. Ala kulli xaal mooy rabbu samawati wal ard wa ma baynahuma wa ma taxta sara. Kii moo yelloo mbir yi, nañ ko ko delloo. Kon mbokk mi, moo tax ñu ne jullit bu nekk soo yëgee mettit sa yaram, jëlal ayatul kursi, ndax ayatul kursi am na borom, rabbu samawati wal ard rek moo ko moom, bokk ko kenn. Nga teg ci laqad jaakum, teg ci wa samaai wa taarix, teg ci it wa ala kulli xaal Yaasin wal quraanul hakim. Nga def ayatul kursi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarix 11, nga tëje ko benn Yaasin, nga ëf ko ci juróom-ñaari butéeli Kirène yi. Incha allahu saa yoo xëyee nga naan mocce, soo ndekkee ba pare, soo añee nga naan mocce, soo reeree nga naan mocce. Ñaan ci sa borom nag kullama turid wa kullama tash'ur fi jismik min amraad al batiniyati wa zahiriyati, feebaru biir yeeg yu biti yi nga yëg ak yëpp nga boole ko ci, dëxañ ko ci, ñaan ci Yàlla. Te naan ko nag: yaa rabbu samawati wal ardi, yow borom asamaan ak suuf, yow mi nga xam ne yaa taxawal yax ak la ci aju yëpp, nga muur ko, jekk-jekkal ko, def circulation de sang, placé xel ak xol, placé cœur muy battre di yëngatu di dem di ñëw, nga xalaat jël ngelaw roof ko ñit mu ci nooy, muy dem di dugg di génn. Ñaata minute la, ñaata seconde la, ñaata at la, ñaata weer la nit ki di taxaw war a mën a dund, ya cay ajoog ya cay aju yëpp, yow rabbu samawati wal ard, yaa ñu ko gën a xam. Ñu nga lay ñaan nga teggil ñu wéri di yaram gi nekk sunu yaram. Wa anta aalamu bihi fi ay xaalin wa fi ay makaan, yaa ñu ko gën a xam, yaa xam fu mu nekk sunu yaram, te fii say loxo mën a àgg ci sunu biir yaram, ñun ñi moom yaram bi te di ko doxe di ko waxee, sunu loxo mënu fa àgg. Wa anta aalamu min al xaybi minna, te yow yaa xam lu nëbbu te kenn du xam lu nëbbu ku dul yow. Kon Yàlla, ñu ngi lay ñaan nga teggil ñu jàngoro ji ci daraja wala ci barke ayatul kursi, laqad jaakum wa samaai wa taarix, Yaasin wal quraanul hakim.
Su ko defee nga xam ne rabbu samawaati wal ardi day daal di bég kontaan ci jullit bi, ndax dafay naan sama mbokk mi, sama jaam bi delloo na ma li ma moom, delloo na ma li ma moom, mooy xam na ne maa ko fi indi, li mu yor di ci dox, di ci wax, di ci faj aajam, di dem di dikk, maa ko ko jox, muy yeex wi, yaram yi, yàpp bi, deret ji ak jëmm ji ak xol bi baata di dem di ñëw suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, yëpp xam nañ ne man, xam na ne reconnaître na ne man maa ko ko installé. Saa yu ma neexee jële ko fa, saa yu ma neexul ma ba ko fa. Kon delloo na ma yëf yi, kon dinaa ko saafaraal jàngoroom. Su ko defee Yàlla dina la bàyyi ba nga tëdd di nelaw, mbokk mi. Mu yebal ay gaa yoo xam ne bu ñëwee daañu la def loolu ñuy tuddee ci tubaab intervention chirurgicale, xar sa biir, ubbi ko, xool fi yëf yi nekk, ñi dindi ko, di ko defar, jekk-jekkal la ko, nettoyal la ko ba mu gën a baaxaat na mu meloon, te du la yàqal say nelaw, du la tee wëlbatiku, du la tee lekk, du la tee naan, du la tee wax, du la tee doxi say soxla. Haada huwa rabbu samawati wal ard. Kii daal moo jara dénk mbir yi, ku ko dénk mbir mu defaral la, te doo onk, doo metitlu, doo yëg coono, doo yëg dara ci sa yaram. Te ñi lay toppatoo ñu ngi lay toppatoo, allahu alam yëg nga ko wala yëgoo ko. Kon mbokk yi, saafara sangoog muy lu am solo fii xayaatil insaan, ci dunduk doomu aadama. Ayatul kursi yi 11, laqad jaakum rasulun min anfusikum 11, wa samaai wa taarixi 11, nga tëje ko benn yaasiin wal quraanul xakim innaka la min al mursalin ala siraatil mustaqim. Su ko defee mbir màngoog muy lu am solo, lu baax ci jàngoro yi doomu aadama, ndax jàngoro yi wér yi bari na, jamono xat na, jafe-jafe yi bari na. Nit su boole wér di yaram, boole ko ak ñàkk gu metti, boole koog loo yootu doo ci jot, boole koog boo tëddee doo nelaw, boole koog sa bopp tëju, yii mbokk mi bu tasee ci benn nit, jàngoroom day gën di yokk waaye du wàññeeku. Ñu bàyyi ci xel, ndax benn bu ci nekk naqaru xol feebar la, ñàkk feebar la, yootu dara bëgg cee jot mënoo ci jot wéri di yaram la, xol buy tàng wéri di yaram la, gaaw a gis sa bopp wéri di yaram la, gaaw a am naqar wéri di yaram la, xol bu borom di denc naqar wéri di yaram la. Yii yëpp bu dajale ko ci benn jëmm, mbokk mi, jëmm jooju doolem day gën di wàññeeku waaye du gën di yokk, kàttanam day gën di wàññeeku waaye du gën di yokk. Kon mbokk mi ñu bàyyi xel loolu, te it suñ ca tolloo am na ci lool lool médecin mën na ko saafara, am loo xam ne li médecin amaana mënu ko saafara. Kon ñu bàyyi ci xel, kon ñu bàyyi xel loolu te xam ne am na foo xam ne fii daal bu ñu fa àggee nañ delloo yëf yi borom yëf yi, ki nga xam ne ki kulla yawmin huwa fi sha'nin, saa yoo xëyee mi ngi ci grand chantier yi mag yi, kooku mooy rabbu samawati wal ardi. Kon mbokk mi mbir maa ngoog, ñu dellu si wax bamtuwaatal leen mbir yi nga xam ne julli ñi dañuy ñaan saa yu ñu ñëwee rek ñu bamtuwaat ko, ngir fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin, fàttali ndax fàttali dafa baax ci jullit ñi, muy lu am solo. Waxoon nañ leen ko, dinañ ci ñëw léegi, ànd ci ak yéen balaa ñuy sori incha allah, leeral leen benn bu ci nekk nu mu tëddee, muy lu am solo lool. Gis nga waxoon nañ leen ne balaa ñuy sori dañuy ñëw ci ñeenti aaya yi door a ñëw ci des. Ñeenti aaya yi bu ci jëkk mi ngi ci suratu Israa, waxoon nañ ko. Xanaa kay dañuy fàttali rek askan wi, ñi nga xam ne ñi bëggoon nañ koo teewlu am luñ ci fàtte ñu ñëw ci, muy suratu Israa, muy bismillahi rahmaani rahim, verset 69 ba 70. Bismillahi rahmaani rahim. Wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa razaqnaahum min altayibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdila. Nga di ko def ki nga yow mi nga xam ne yaa ngi yootu Lu jafe yootu, ngay xaar lu yéexe ñëw, nga bëgg Yàlla ubbil la ay bunti xéewal, def ko 777. Ba pare nga teg ci aaya bi ñi bëgg a wax ci suuratu Israa ci verset 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wa qul rabbi adxilni mudxala sidqin wa axrijni muxraja sidqin waj'al li min ladunka sultaanan nasira. Muy 666, am na solo. Beneen bi ci tegu nekk ci suuratu Naxli, muy 79 ba 80, muy bismillahi arrahmani arrahim. Wallahu jacala lakum min buyutikum sakana wa jacala lakum min juluudi al an'aami buyuta tastaxifuunaha yowma daanikum wa yowma iqaamatikum wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha asaasan wa mataan ila xiin. 313. Bi ci tegu, mbokk mi, ci lañuy waaj ñëw ni, muy bi nga xam ne bi moo ci tegu, muy ñeenteel bi ci lañuy waaj ñëw ni, mbokk mi, fas yéene ànd ci ak yéen benn bu ci nekk, ñi indil leen ci na mu tëddee, ngeen xam ko, xam ne noonu la mbir yi tëddee. Muy ba tey it ci suuratu Naxl, muy bismillahi arrahmani arrahim, verset 80 ba 81, nga jël ko, muy wallahu jaala lakum mimman xalaqa zilaala wa jaala lakum min aljibaali aknaana wa jaala lakum sarabila taqikum alxarra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu allah nicmatahu alaykum laallakum tuslimun. Nga liggéey ko ci 314. Haulaai l ayaati l arbaati fihinna xayraat la tuaddu wala tuxsa. Gis nga ñeenti ay yi ak am solo ci ki nga xam ne dafay yootu mbir mu jafe, muy wut wërsëg pour mu yomb ko, muy ñaan Yàlla, Yàlla ubbil ko bunti xéewal. Yooyu yëpp wa ala kulli xaal ay mbir la yoo xam ni dafa aju ci nit ki di ci ñaan boromam, te xam ne lépp lu waaye di yëngatu, ñaan Yàlla moo ko lal. Muy lu am solo lool. Waxoon nañ leen nag, indiloon nañ leen fii ñaari mbir. Bu njëkk bi mooy dinañ ko baamtu, muy Wadduha, nga xam ne ñi ko bëgg te sopp ko bari na. Gis nga Wadduha wal layli ida saja. Gis nga Wadduha li ci nekk dafa rëy, ndax Yàlla mi ngi giñ ci tàkkusaan, ci suba si, jëmale ko ci guddi gi, bu suba xare jëm ci guddi, muy Wadduha wal layli ida saja. Nee na diggante suba bu xaree jëm guddi jëm tàkkusaan, ñu bàyyi ci xel ci ñetti waxtu yooyu. Nee na Yàlla subhaanahu wa taala di ci wax ni ñetti waxtu yooyu nañ ci bàyyi xel. Imma ñaari waxtu yooyu nañ ci bàyyi xel, ndax diggante wal layli ida saja, maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa, ba ko Yàlla di wax yonent sallallahu alayhi wa sallam la ci jublu woon, bëggoon ko wan ne ko maa ngi lay wan ne ci diggante suba, tàkkusaan ba guddi, lépp lu fi nekk di fi dox maa koy doxal, lépp lu fi nekk ci xéewal maa ko yor, waaye lépp lu fi nekk ci lu baax ñi di ko joxe maa koy joxe, waaye lépp lu fi nekk ci luy loraate, luy fitnaal doomu aadama, man Yàlla maa koy maîtriser. Moo tax mu ne ko yow sayyiduna Muhammad, bul jaaxle, bu sa bopp tëju, bul am ñaari xel, waaye it bul dem ba yaakaar ne dañ laa fàtte, waaye bul demit ba yaakaar ne dama laa bàyyi. Yow sayyiduna Muhammad, man Yàlla duma la masa bàyyi bay laa yawmi diin. Moo tax mu naan ko maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa. Yàlla day tàggatoowul ak yow, waaye it bàyyiwu la, soriwu la, Mi ngi ànd ak yow foo mën a ne. Ndax lu tax ñi ne wal axiratu xayrun laka minal ula, yow sayyiduna Muhammad. Gis nga dañuy wax rek soloy saar bi pour nit ñi xam saar bi lu ko tax a jóg ak kan la ko jox, muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla waxoon ne ko walal axiratu de, alaxira xayrun moo gën ci yow minal ula ci lu jëkk li, muy àdduna. Te yow dara yitteelu la, dara ñoru la, lijjanti wa dara, doxoo ci dara lu dul walal axiratu xayrun laka minal ula. Yaa ngi liggéey lu tax ëllëg nga mën a ràmmu jaam ñi, waaye yaa ngi liggéey lu tax ëllëg xeet wi muy umma al islaamiya génn ci jafe-jafe dugg ci yomb-yomb. Yowmal xiyaamati Yàlla yërëm leen, bañ leen a boole ci ñi muy mbugal yowmal xiyaamati. Moo tax nga dégg Yàlla naan ko man xam naa ni walal axiratu alaaxira daal xayrun moo gën ci yow fuuf te moo la gën a loo mën a am minal ula ci àdduna bi ñu nekk nii. Nee na wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, waaye bul fàtte ni man rabbu samawati wal ard dinaa la jox, teral la, wërsëgal la ba nga kontaan. Duma la masa bàyyi ci benn fànn, duma la masa bàyyi mukk yow sayyidina Muhammad. Wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla dina la jox alal ba nga doyal, waaye Yàlla dina la joxit daraja ba nga doyal, waaye Yàlla it dina la jox ay jullit yu topp sa diine di ko doxal sa kanam sa ginnaaw, waaye Yàlla it dina la jox ay nit ñoo xam ne ñi dinañu topp sa téere bi muy alquranul karim, di ko sàmm, di ko toppatoo, di ko xeeñtu, di ko gëstu ba ilaa yawmi yubaasuun, ba yawmal xiyaamati. Nga gis ne Makkatal Mukarrama boo fa demee tey ji nga xam ne rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla may na ko lam ko waxoon ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, naa la jox ba nga kontaan, dinaa la indil ay xéewal ba nga doyal. Moo tax nga nekk mu ne wa azin fi naas bil hajj yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq. Gis nga fu nekk jullit yi dafa jóge, ay millions yi millions yi nit di ñëw di ziyaara kaabatul musharrafa muy Makkatal Mukarrama. Lépp rek du lenn lu dul takrim li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ngir rek xeeñtu xetuk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na Màkka tey kenn xaju fa nag ay nit. Xéewal boo xalaat ci àdduna, boo yaakaar te nit di ko soxla, yittewoo ko, Yàlla wàcce na ko ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Xéewal boo xalaat ci lu ñuy dunde, lu baax, lu nit soxla, lépp Yàlla wàcce na ko ci rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ca Makkatal Mukarrama. Moo taxoon mu ne ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, di ko fàttali nag démb la, naan ko alam yajidka yatiman fa awa, xanaa fekk wu ma la ngay jirim, ma jàppale la, taxawu la. Ñu ne deete waaye nee na ma wa wajadaka daalan fa hada, ma fekk la nga sànk woon, mënoo bind, mënoo jàng, ma jubal la. Moo tax loolu moo waral iqra bismi rabbika alladi xalaq, xalaqal insaana min alaq. Nee na loolu ma def sa dënn, xaar ko dugal ci alquranul karim, xaar ko nga dàq làkk arab képp kuy làkk arab ci Makka, xaar ko nga sa wax gën a set ci waxu ahlu Makka te yëpp. Soo waxee sa wax du nuroog seeni wax, soo làkkee arab du nuroog seeni bos, waaye soo waxee li génn ci sa dënn bokkul li génn ci seeni dënn. Nga bàyyi ci xel mooy wa wajadaka daalan fa hada wa wajadaka ailan fa aghnaa. Ma fekk la biir Màkka dara amu fa, ma defa lu dul jeex. Moo tax mu ne fa amal yatiim, yow sayyidina Muhammad, fa amal yatiim, jirim bu ñëwee ci yow di sàkku, bul ko neenal, bul ko gëdd, bul ko dellu ginnaaw, bul ko dàq, teral ko, ndax lahum nasibun fil amri, am nañu cër ci mbir yi. Moom tax mu ne wa amal saa'ila, ki ñëwee di laaj ndax dafa ñàkk, déglu ko, loo ca man defal.
Wa amma bi ni'mati rabbika nag fa xaddis. Nee na su la Yàlla defalee ay xéewal, nanga ko wax ñëpp dégg ko, ndax sant rabbu samawaati wal ardi bokk na ci nga wax ay xéewalam, sant ko mu gën koo yokk. Kon lii day tegtale ne saar la boo xam ne bii li ci Yàlla dëxëñ bari na. Diggante nag wa duha wal layli ida saja, mbokk mi lañuy wax ni ku ko topp aaya par aaya di nga ci am lii ñi bëgg a wax, di nga ci mokkal lépp loo daawul woon mokkal, di nga ci maîtriser lépp loo mënul woon a téye. Sooy wuyootu dara, allahu alam, moo xam examen la, moo xam da ngay def concours, moo xam da ngay nekk ci leneen di ko séentu, jëfandikool lii ñuy bëgg a wax mooy wa duha rek moom ngay jëkk a def mbokk mi. Waaye nag waxoon nañ leen ne leen soo koy defit nanga ko def ci boo jullee tisbaar wala boo jullee suba, ñaar yooyu boo ci jëkk jël rek baax na. Soo jëlee suba ba pare def ko baax na. Nga def wa duha rek 11, nga ñaan ci li nga bëgg. Boo paree boo jullee tisbaar nga defaat niñ ko waxe woon wa layli iza saja 11. Waaye nag mbokk mi, wa layli iza saja bokkul ak maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa. Maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa boo ci tolloo yaa ngi koy def 60 yoon ak juróom benn. Boobu ngay def 60 yoon ak benn ak wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda 66. Ñaar yooyu rek moo ci am 66, yeneen yi ci des yëpp 11 la, nga bàyyi ci xel. Am na nag su la neexee nga jël maa u zamzami, li ñu naan zamzam lima shuriba, nga jël maa u zamzam nga ñaan ko ci, tufli ko ci, di ko ci naan guddi gu nekk, fi kulli laylatin, ci guddi gu nekk. Benn, dina yokk soo ubbeeku xel. Ñaar, boo daawul, boo daan fàtte, fàtte bi dina wàññeeku. Ñaar, ñett, boo daan jàpp dara mu di la gaaw a réer, dootu la réerati. Ñetteel bi it, looy xëccoo lu nekk boo ko ca boolee Yàlla may la ci ndam ci fànn bu mu mën a doon. Nag nañ ci bàyyi xel. Gis nga lii la Yàlla wàcce woon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Doole ji nekk ci biir nag, lii du lii rek mooy dooleem, waaye am na leneen ak leneen ak leneen, waaye dañuy tënk rek ndax kenn mënul boole yépp ci benn waxtu, waaye dañuy tënk ndax al ishaara takfi liman anqala. Dañ ko doon fàttali jullit ñi rek, ñi xam ne ñi nga xam ne dañ daan wax ne saa yu ñu ñëwee nañ leen baamtul mbir mi. Beneen bi ci topp mooy ñaari mbir a ngi nii bari aana lu ñuy ñaan ñu baamtuwaat ko, ndax jullit ñi dañ ko yittewoo lool, muy diggante qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas ak inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Inna anzalnaahu waxoon nañ leen ko, ne woon nañ leen dañ koy baamtu rek. Ngeen di julli 6 rakaa, rakaa bu ci nekk nga def benn fatiha ak juróomi inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Soo paree nga jël sa kurus diggante 11h minuit nga liggéey inna anzalnaahu fi laylatil qadri 1000 yoon. Altine ci guddi nga defaat wa ma adraka ma laylatul xadri 1000 yoon. Talaata nga def laylatul xadri xayru min alfi shahrin 1000 yoon. Àllarba nga def tanazzalul malaika war ruuxu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin 1000 yoon. Alxames mbokk mi nga def salaamun hiya xatta matla'il fajri 1000 yoon. Gis nga inna anzalnaahu fi laylatil xadri, bala ngay xam mooy kan, nga am foo toll ci mbir wala nga am foo toll ci àdduna, nga taqoo ak moom, nga lonkoo ak moom, def ko sa wéeruwaay, def ko sa doxukaay, def ko sa waxuwaay, di nga xam ne inna anzalnaahu mi dooleem bari na, waaye li ci Yàlla dëxëñ bari na.
Kon mbokk mi, mbir mangoog, ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ci tegu mooy qul a'uuzu bi rabbil falaqi min charri ma xalaqa wa min charri gaasiqin isaa waqab wa min charri nafasaati fil uqad wa min charri xaasidin isaa xasada. Gis nga mbokk mi, boo amee sa kër mu lëj lool, bari tolof tolof, bari tilim tilim, bari jafe-jafe, ku fa dëkk loo yootu mu jafe, ku fa dëkk doo déggoo ak waa kër ga, wala njaboot ga fa dëkk duñu déggoo ci seen biir, xuloo, xiiroo, ŋaayoo, loo séntu mu jafe, lu ñëw ci kër ga bu naroon a yomb jafe, tolof tolof yi bari te xamoo lu ko waral. Dañ lay wax ne la raxasal kër gi ba mu set. Raxas mooy kër gi mooy nga nettoyé ko ci ñaan Yàlla, ba nga xam ne iblis mi nga xam ne yi mooy nekk ci biir kër yi di ko jaxase, di jaxase nit ñi ba duñu déggoo, di wëlbati xelu nit ñi ba duñu neexoo. Boo ko fa fekkee dina ko fa jële. Waaye da nga jël ndoxu teen nga jàng ci qul a'uuzu bi rabbil falaqi 88 fois. Soo paree nga ëf ko ci ndox mi, nga wis ko ci kër gi yépp, muy premier jour bi. Deuxième jour bi nga jël min sharri ma xalaqa 88, nga defaat noonu ak ndoxu teen bi, wis ko ci kër gi yépp. Ñetteeli fan bi nga jëlaat wa min sharri gaasiqin izaa waqaba ci 88 fois, nga tufli ko ci ndoxu teen bi, wisaat ko ci kër gi yépp. Ñeenteeli fan bi nga jël wa min sharri nafasaati fil uqad 88. Juróomeeli fan bi nga jël wa min sharri xaasidin isaa xasada ci lépp ci biir kër gi. Mbokk mi, soo ko defee day di nga gis ne seytaane mi nga xam ne bi tur Yàlla rek la ragal, Alxuraan rek la bañ a dégg, de dañ jàll bëggaasam daal di yeewee ko seeti feneen, ndax day naan fii day amatuma fi place. Nga gis ni kër gi commencé di delluwaat na mu meloon, jàmm ji commencé di ñëw, déggoo bi commencé di yaatu, xat-xat ya ca nekkoon ak réeroo ba xiiroo beeg ŋaayoo bi yépp, ku ci nekk delluwaat ci sa place. Ala kulli xaal, kër gi teguwaat ci yoon wu am solo. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel, muy lu am solo. Beneen bi ci tegu mooy qul a'uuzu bi rabbin naas. Gis nga booy farataal di am tàngooru yaram bu biir, ngay farataal di sa yaram di diis, ngay farataal di am yooyu ñuy tuddee ay stress, ngay def ni guddi gu nekk boo tëddee da ngay feebar, boo xëyee wér. Del jël ma u zamzam nga jàng ci qul a'uuzu bi rabbin naas 100 yoon guddi gi nga naan ko, muy premier jour bi. Deuxième jour bi nga jël maliki naas yi 100 yoon. Troisième jour bi nga jël ilaahi naas 100 yoon. Quatrième jour bi nga jël min sharri waswaasil xannaasi 100. Cinquième bi nga jël allazi yuwaswisu fi suduri naas 100 yoon. Sixième bi nga jël minal jinnati wan naas 100 yoon. Gis nga kii soo ko boolee ak zamzam lima shuriba nga naan ko ci 6 fan yooyu ñu tudd, mbokk mi, tàngoor dootul amati sa yaram, stress yooyu ñuy wax ak yeneen ci tegu yëpp, Yàlla dina la ko dàqal ala kulli xaal. Muy lu am solo lu ñu waxoon ni saa ñu ñëwee, ñi nga xam ne ñu ñoo ñuy teewlu bëgg ñu saa yu ñëwee ñu jaaraat ci fàttali askan wi njëriñ yi fi nga xam ne ñi moo ci nekk, ñu di ci bàyyi xel. Waaye ñu wax leen ne nit duñu fàtte it mbokk mi wate woon di ñaan ñi jaaraat ci xul yaa ayyuhal kaafiruun. Xul yaa ayyuhal kaafiruun nag moom am na solo lool ci dundu doomu aadama. Muy bismillahi arrahmani arrahim. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'buduun wala antum aabiduuna ma a'bud wala ana aabidu ma abadtum wala antum aabiduuna ma a'bud lakum diinukum waliya diini. Gis nga mbokk mi, xale day soo amee sa doom mu dëgër bopp, bul dóor, tere mu të, bul dóor, bul dàq kër gi, bul génne kër gi, téyel nga jàpp ba mu dëgër. Ndax waxoon naa leen ne leen Yére ci yaram saa yu tilimee daañu ko summi te duñ ko sànni, dañ koy fóot ba mu set ak saabu, defar ko, gome ko, paase ko, solaat ko. Ndegem yére lañu mën a defar noonu ba mu set ba nga mën ko jëfandikuwaat. Astamaak doomu aadama, ñu bàyyi ci xel. Téyel sa doom, bul dóor, bul xas, bul dàq, bul génne. Téye ko rek mbokk mi, tey defar rek. Ku dul tay ci di defar, bés li ngay defar dina mas a defaru. Nga jàpp ko rek, téye boppam. Saa yuy tëdd guddi nga jàng ci 33 yoon ci kaw bopp bi: qul yaa ayyuhal kaafiruun, laa a'budu ma ta'buduun, wala antum aabiduuna ma a'budu, wala ana aabidun ma abadtum, wala antum aabiduuna ma a'budu, lakum diinukum waliya diini. Nga topp ko rek, gis nga seytaane bi ko laxasu, bu yàggee dina ko na yàllax bàyyi ko. Su ko bàyyee nga gis ni bada alwaladu yataxayyaru shay'an fa shay'an, xale bi commencé di soppeeku ndànk-ndànk. Nga gis ni alquran rek moo am doole, fu lu mu fekk fu ne dina ko jiital, teg ko ci yoon, teg ko ci siraatal mustaqim. Kon mbokk mi, muy lu am solo lu jara bàyyi xel. Mbir maa ngoog, waaye dinañ dellu si li liñ leen waxoon ci sunu waxtaanu keroog ci ñaan goo xam ne gi jullit dafay bëgg iza daa rabbahu li yajida fi du'aihi xayran wa barakatan wa ijabatan min kulli daawa. Gis nga mbokk mi, jullit su ñaanee boromam, tàllal ko ay loxoom, yaakaar ko, bu sañoon Yàlla du delloo ay loxoom. Waaye nag nañ bàyyi xel ci li ñuy bëgg a wax. Am na loolu de boo ko toppee Yàlla du delloo say loxo. Loolu lu mu doon mooy awalan li jëkk mooy soo jógee ba nar a jàkkaarloo kilifa gu day ni rabbu samaawaati wal ard, mbokk mi jàppal ba set. Boo jàppee ba set nga def li ñuy bëgg a wax, nga julli mbokk mi 12 rakka. Soo jullee 12 rakka, rakka bu nekk na nga ci ànd ak teewlu bu baax, te xam ne diggante xol ak xel dara xeju fa. Loo fa xej xajal lu dul rabbu samawaati wal ardi, li ngay laaj doo ci gaaw a jot. Ndax Yàlla diggante xol ak xel diggante la boo xam ne bi bëggul dara du fa dara di fa nekk budul jëmmam, bëggul it dara du di fa nekk lu dul turam. Kon ñu bàyyi xel ci ne diggante boobu li muy gàtt ci nit noonu lu guddee. Kon ñu bàyyi ci xel rakka bu ci nekk, soo jullee 12 rakka, rakka bu ci nekk nga def faatiha benn, nga def seen xarit bi ñuy wax wadduha wal layli ci rakka bu ci nekk ñeenti yoon. Moom laa leen doon wax ne leen wadduha wal layli iza saja, diggante yoor yoor jëm guddi ba jëm ca ngoon sa. Mbokk mi, li fi Yàlla dëxëñ bari na. Diggante guddi yoor yoor ba jëm ca ngoon sa ba jëm ci xaaju guddi, li fa Yàlla dëxëñ bari na. Kon mboog ngeen jël wadduha wal layli ñeenti yoon. Su ngeen paree bu 12 rakka ak ñaari jeexee, ngeen def astaghfirullah 333, 333. Su ngeen paree ci loolu ngeen def salaatu ala nabii, ngeen julli ci sayyiduna Muhammad 333. Salaatu ala nabi yow yaa xam bi nga gën a man. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa wa atubu ilayhi, istigfaar la. Astaghfirullah alazim istigfaar la. Yow yaa xam istigfaar bi nga xam ne bi moom nga gën a mokkal te man ko. Waaye li am solo mooy nga def ci 333.
Su dee salaatu ala nabi nga def ci 333. Soo paree nag ngay bind nga wird 999 allahu yaa mubdi'u yaa mu'id. Gis nga diggante allahu yaa mubdi'u yaa mu'id ale la ak retour. Diggante ale ak retour lu ne xej na fi. Lu ñaa waay di jëfandikoo jiital ci kii wala nga tëje ko ko. Mbokk mi loo yootu Yàlla dina ko yombal, defal la ci lu kawe sa njort, ndax moom ale la ak retour, commencement la ak jeexukaay. Allahu yaa mubdi'u yaa mu'id. Gis nga boo ko waxee mi ngi mel ni nga tënk ko ci niñ ko misaal, niñ ko mën a misaale, ne ko lu fi jëkk yow a fii ba ñuy jeex dara du fi jeex, lu fi jeex lu ne dana jeex, waaye yow fi ngay des. Mooy kulla yawmin kullu man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbuka sul jalaali wal ikram. Lépp dina jeex bu mu des jëmmam jooju moom rabbu samawati wal ardi. Su ko defee dina xam ne sama jaam bi delloon na ma sama àq bi ma am ci moom, muy xam ni man maay commencement, man maay digg bi, man maay jeexalukaay bi. Allahu yaa mubdi'u yaa mu'id. Mu nekk lu am solo lool. Soo ko defee ba pare nag mbokk mi nga xool ñaan bi nga xam ne bii mooy sa yitte ca loola, nga ñaan ko ci ñaan ci rabbu samawati wal ardi. Allahumma if'al li kaza wa kaza, allahumma rabbi urzuqni kaza wa kaza. Yow yaa xam sa yéene ca la ngay bëgg a laaj wala ca la ngay yóotu, ndax Yàlla saafaral la ko. Muy la am solo lool mbokk mi, waaye sopp nañu nag diggante minuit une heure baax na. Dee leen di dañuy sopp nag jullit ñi di farataal di jóg. Am na ñu mu jafe waaye am na ñu mu yomb. Am na ñoo xam ne yomb leen waaye am na ñu mu yomb. Diggante minuit une heure secret bu rëy mi ngi ci. Diggante minuit une heure lu waay di yéege ci lay yéeg, lu waay di jàllale foofu nga ko war a jàllale, lu waay bëgg mu àgg foofu nga koy jaarale. Message bu mag bi foofu la nekk mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ndax dig digal la boo xam ne bi ci la Yàlla di séddale mbir yi, li war a wàcc wàcc, li war a yéeg yéeg. Maa bay na minuit, diggante minuit une heure jëm 2 heures du matin, hunaaka sirrun azim, sirru bu rëy mi ngi ci dig digal boobu, ñu bàyyi ci xel. Moo tax jullit dañuy sopp ngay teewlu ci waxtu woowu ci yenn naafila yi, ci yenn zikri yi, ndax ala bi zikrillahi tatma innul qulub, ndax zikru ci la xel yi di dale. Wirdu tur Yàlla nag am na solo lool ci ñi nga xam ne ñi xam nañ ko. Am na solo mooy day defar sa jëmm benn, day dëgëral sa jëmm ñaar, dalay musal ci musibay àdduna yi ñett, dalay yokk daraja ñeent, dalay yokk leer juróom, day taxit mbokk mi fu musiba nekk Yàlla aar la ci, sutura la ci. Mooy jullit buy taqoo ak zikrullahi, di tudd Yàlla ba Yàlla di ko waxal boppam naan ala bi zikrillahi tatma innal qulub. Xamuleen ni xanaa ci tudd Yàlla, di ma tudd man Yàlla, ci la xel yi di dale. Yàlla bu la nee xel yi ci lay dale, tënk na la mbir mi, aajo gu fajo ngi ci biir, yootu looy bëgg mi ngi ci biir, mu aar la, sàmm la, sàmm say njaboot mi ngi ci biir. Loolu yëpp dafay làqatu ci ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Kon mbokk mi mbir màngoog ñu bàyyi ci xel. Ala kulli xaal dinañ ci ñëw léegi ak yeneen yi nga xam ne yi war nañ ci ñëwaat léegi, ànd ci ak yéen balaa ñu waxtu wi dab. Dañ leen di fas yéeneen bàyyil ak loolu, waaye dina ñëwit ci mbokk mi ñaanoon bi mooy ñetteel bi alxames, mu yónnee bataaxalam di laaj mbiri allahu nuuru samawati wal ard. Waxoon nañ leen it wa ala kulli xaal mbokk mi nekk bitim réew di ñaan ñu baamtuwaatal ko aaya biñ fi waxoon muy wa tilka xujjatuna aataynaaha Ibrahima ala qawmihi Narfau darajata man nashaa inna rabbaka xakimun alim. Wa wahabna lahu isxaqa wa yaqub wa kullan hadayna wa nuuhan hadayna min qablu wa min zurriyatihi Daawuda wa sulaymana wa ayuba wa Yusufa wa Muusa wa haarun wa kadhalika najzi almuhsinin wa zakariya wa Yaxya wa Isa wa ilyasa kullun min alsalihin wa ismaila wa yasaa wa Yunus wa lutan wa kullan faddalna ala alalamin. Dinañ ci ñëw léegi incha allah, waaye dañ leen di bàyyi ak sunu technicien bi muy mi ngi Maram Ndiaye, mu ñëw ak yéen ci brève yi léegi. Su paree ci brève yi ñu dellusiwaat àndaat ak yéen ala kulli xaal ci seen deuxième partie, fas yéene ubbi téléphone yi ànd ak yéen ci yitte yi ak yu mel noonu incha allah. Ñu bàyyi leen léegi ak mi ngi Maram Ndiaye mu ñëw ak yéen ci brève yi, ñu door a ñëw léegi xaalani. Xalifa Léona Niassène Ibrahim Niass al aalimu al kabir, nga xam ni kaana yaxfadu al fayd, yoroon fayd bu mag bi ala kulli xaal, raxala ila jiwaari rabbihi, mu wuy ji boromam. Ñi di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla na ko Yàlla taseleeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teeru ci àjjana yu gën a kawe. Mu doon xalifa Léona Niassène di Ibrahim Niass, yàlla na ko sayiduna Muhammad teeru. Gis nga mbokk mi, xalifatul aam li taifa bu génnee àdduna jant la bu doon tàkk, Yàlla jële tàkk-tàkk ba fa mu nekkoon. Nga gis ni nitu Yàlla yu baax yi rekk ñooy jege ji seeni borom. Ñu bàyyi ci xel mbokk mi tey ñaan ñun ñi fi des te xamuñu sunuy mbir fu muy mujje. Yàlla nañu Yàlla taxaw, Yàlla nañu Yàlla yërëm, Yàlla nañu Yàlla jàppale, ndax laa tadri nafsun bi ay ardin tamut. Doomu aadama xamul ci ban suuf la ko Yàlla di jëlee ak ci yenn condition ak fu mu lay fekk. Daf lay fekk ngay dox, daf lay fekk ngay lekk, daf lay fekk nga tukki, daf lay fekk ci oto, daf lay fekk ci avion. Allahu alam, Yàlla rek moo xam. Kon mbokk mi, ñun ñi nga xam ne ñi ñoo fi des, nañu delloo suñu bopp ci Yàlla, nañu dellu si waat te xam ne àdduna bi jeex na ba pare, dara desatu fi. Lañu Yàlla waxoon rek moo fi nekk. Dund dund dund, bakkan bu mos dund dina masa mos wuy ji boromam. Ñu bàyyi ci xel. Kon mbokk yi, ndegam nitu Yàlla yu baax yi la Yàlla di jël di yóbbu, astama keneen ak keneen. Kon mbokk mi, nañ ci bàyyi xel te di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xalifatul am li ahli Léona Niassène, nga xam ne moo génn àdduna léegi, Yàlla na ko Yàlla xare aljanna, waaye Yàlla na taseeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mu teeru ko ci àjjana yi gën a kawe. Waaye ñun ñi fi desit nañ góorgóorlu yokk suñu diine, yokk suñuy jaam, suñuy jaamu Yàlla, yokk suñu ragal Yàlla, te xam ne lañu Yàlla waxoon rek, aynama tudriku aynama takunu yudrikukumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Kon nañ ci bàyyi xel te fas yéene di jëfe lu baax, di ci dox, di ci wax, ndax kat bés booy génn àdduna Yàlla def mu fekk la ci condition yu Yàlla gërëm. Nañ ci bàyyi xel. Boroom xam-xam bu rëy génn na àdduna, ku Yàlla baaxe woon ci xam-xam, ku Yàlla baaxe woon ci bayaan, waaye nag ku Yàlla baaxe woon ci tafsir, amoon ilmu min ilmi quraanil azim, waaye amoon it xam-xam ci wàllu arud, bayaan, mantiq, usul, façon xam-xam yi ñu tudd yépp Yàlla dafa na mu làq ko, làq tafsir, làq lépp lu xam-xam di joxe, Yàlla mayoon na ko ala kulli xaal. Kon kilifa gu toll noonu, boroom xam-xam bu toll noonu, bu génnee àdduna, Awalan li ñuy jëkk a wax mooy Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeem, waaye at yi mu amit Yàlla may ñu ko. Wa ala kulli xaal, bazala juhdahu li diinillahi alxanif, jël addunaam yëpp jox diine lislaam, jël addunaam yëpp jox ko alquranul karim, waaye it jël addunaam yëpp jox ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek moo ko ñoroon, ci la doon dox, ci la doon wax guddi ak bëccëg, nekkal jaam ni ci seeni soxla ak seeni yitte, oyofoon baax lool. Foo ko masaana fekk mi ngi toog di waar jullit ñi, di leen won seen diine, di leen gindi ci lëndëm, dugal leen ci leer. Loolu rek moo ko yitteeloon, xam-xam rek moo ko ñoroon. Mo Cheikh Ibrahim, Yàlla na taseeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yowmal qiyaamati. Yàlla mën na ko te yërmande Yàlla yaatu na ala kulli xaal. Kon mbokk mi, ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale askanu Sénégal, di ko jaale waa réew mi yëpp, di ko jaale umma islamique bi yëpp, di ko jaale kilifa diine yi ak kilifa aada yi, waaye di ko jaalit gouvernement bi ak ñi ci commencé ko ci njiitum réew mi ba ñi ci topp ñëpp. Ñu ngi leen koy jaale, di leen ko masaw, di masaw tiis wi képp kuy jullit ku nekk ci réew mi, képp ku ko xamoon it ñu ngi la koy masaw, waaye képp ku mu nekkoon sa sëriñ nga doon aju ci moom di taataan ci xam-xamam bu rafet boobu, xam-xamam bu sell boobu, ñu ngi la koy jaale ala kulli xaal. Waaye di ko jaale it waa bitim réew, ndax kaana maarufan fi daaxilil baladi kama kaana maaruf fi xaarijil balad. Niñ ko xamee woon ci réew mi ci xam-xam, ci tasaare xam-xam, ci bëgg diine, bëgg soxlaay nit ñi di faju, noonu lañ ko xamee bitim réew kazalika naka noonu. Yal nañu ko Yàlla fayal, waaye yal na taseeg rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawm alqiyaama, wa ma zalika ala llahi bi aziz. Mbokk mi, mbir màngoo, ñu ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale askanu Sénégal yëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla xale ko aljanna, ñaan Yàlla it Yàlla tase la ko soppeem ba muy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk mi, yal nañu Yàlla yërëm, waaye Yàlla nañu Yàlla teg ci siraatal mustaqim ala kulli xaal. Su ko defee ñu dellu siwaate ak yéen, fas yéene comme niñ ko doon defee, àndaat ak yéen ci seen waxtaan wa ala kulli xaal. Xam naa ni dañuy fas yéene ci kanam tuuti, waxoon nañ leen ko, ñu baamtuwaat ala kulli xaal liñ fi waxoon léegi. Ginnaaw minuit une heure, waxoon nañ leen ngeen julli 12 rakk. Gis nga, jullit dafa war a xam ne daal minuit une heure bu guddi daa war a yem ci moom comme minuit une heure bu bëccëg. Guddi ay waxtu la, Yàlla ko moom. Su la Yàlla soxalee guddi, waxtu yooyu ci guddi gi day mel ni yu bëccëg, ndax guddi gi soxalu la, du waxtu wi moo la soxal. Kel soxal mbokk mi mooy ki defar guddi gi ak waxtu yi ci guddi gi. Kooku bu la soxalee, minuit du gudd ci yow, 1 heure du matin du gudd ci yow, 2 heures du matin du gudd ci yow. 2 heures du matin ak 3 heures du matin ak bu bëccëg bi ngay yemale, ndax benn bu ci nekk Yàlla moo ko taxawal. Waxtu yee ca nekk ak minute ya ak seconde ya, Yàllaa ko moom. Su dee ci guddi la, Yàllaa ko moom. Su dee ci bëccëg, Yàllaa ko moom. Waaye minute ya ak waxtu wa ak temps bi, du loolu moo lay soxal. Li la soxal mooy borom temps bi, borom minute yi, borom waxtu yi. Allazi assasa al awqaat wa assasa assaat wa assasa xayaat al insaan ala kulli xaal. Kooku moo lay soxal, kooku moo lay yitteel ba doo xam ndax guddi na wala bëccëg na. Ndax kat awliyaullahi al uzma, wala Yàlla yu mag yi, xamuñu woon guddi na, xamuñu bëccëg na. Dañ daan toog ba 2 heures du matin, ñu daal di sol seeni dàll, topp yoon wi rek, di zikr rek, di tudd Yàlla rek. Xamuñu sax ndax guddi na wala bëccëg na, wala waxtu wi moo jot wala waxtu wi jotul. Loolu yitteelu leen. Li leen yitteel mooy borom waxtu wi ak borom guddi gi, ki nga xam ni kii mooy tasaare ngelaw muy dem di dikk, kooku moo leen yitteel. Waaye ki nga xam ni kii lawlaahu maa kaana shay'an, Ki nga xam ne kii bu lu woon moom dara du nekk, kooku mooy yitteel awliyaullahi al uzma. Kon mbokk mi, ñu bàyyi ci xel, ñu baamtu ko waat ko: 12 rakka yi, rakka bu ci nekk nga jàng ci benn fatiha, wadduha wal layli ñeenti yoon. Soo paree nga def astaghfirullah 333, waaye boo paree rek nga tëje ko salaatu ala nabi 333. Soo paree nga jël allahu ya mubdi'u ya mu'id, allahu ya mubdi'u ya mu'id 999. Mbokk mi, wax nañ nag sopp nañu boo koy liggéey nga liggéey ko muddata 15 ayyaam, nga def ko 15 jours yi mat sëkk. Bu la dara tolloo fenn fi, nga def ko 15 fan, moo xam ci commencement ba la ngay jiital wala ci jeexalukaay bi, waaye wa ala kulli xaal li am solo mooy nga def ko 15 fan. Mbokk mi, muy lu am solo, mi ngi noonu. Allahu yaa mubdi'u yaa mu'id. Solo gi ci nekk nag du loolu rek mooy solo, naam am na yeneen solo, waaye dañuy tënk rek, ndax al ishaara takfi liman anqala, junju doy na borom xel. Kon mbokk mi, mbir maa ngoog, ñu bàyyi ci xel bu baax. Su ko defee ñu dellu si balaa ñu ubbi téléphone yi, ñëw ci li mbokk mi doon wax rek te ne daf koy ñaan saa su ne. Waxoon nañ leen ne am na ko fi yónnee di laaj ne dafa bëgg ñu dimbali ko ci soo bëggee am njaboot, bëgg Yàlla dimbali la ci nan nga war a def. Waxoon nañ ko, dañ koy baamtuwaat. Soo bëggee jullit bi Yàlla may la njaboot, yaa ki la Yàlla booleel, da ngay wut ndoxu zam-zam nga def ko ci kaas, nga bàyyi ba nisfu layli, guddi xaaju guddi, bu ngeen di waaji tëdd yéen ñaar ñëpp, ku nekk jël kaasam, yaa waaye yéen ñaar ñëpp ku nekk jublu penku, mu jàng li ñu bëgg a wax, muy bismillahi rahmaani rahim, kaahe yaa ayn saad, zikru rahmati rabbika abduhu zakariya iz naada rabbahu nidaan xafiya, qaala rabbi inni wahana alazmu minni washta'ala ar-ra'su shayba walam aku bi du'aika rabbi shaqiya wa inni xiftu mawaliya min waraa'i wa kaanat imraati aqiran fahab li min ladunka waliya yarisuni wa yarisu min ali yaqub waj'alhu rabbi radiya. Boo ca tolloo nag nga baamtu ko mbokk mi 33 yoon, nga tufli ko ci kaas bi wala nga ëf ko ci, nga naan ko mu mujj sa biir. Soxna si defaat noonu mu mujjee ci biiram. Su ngeen di ñaan njaboot, Yàlla dina leen ko yombalal. Ngeen boole ci nag naan ko yaa rabbi ya ilahi hablana zurriyatan tayyiba innaka samiu daa. Yàlla may ñu njaboot gu barkeel te aji dégg ku lay woo nga, muy lu am solo. Beneen bi dañ koy baamtuwaat moom it wa ala kulli xaal, ndax benn bu ci nekk nit a ngi toog yittewoo ko lool, mu bëgg mu nekk ay fajukaay aajoom, ñu bàyyi ci xel. Biñ ciy teg mooy waxoon nañ ne jigéen su bëggee borom kër bu baax, waaye borom kër it su bëggee soxna su baax, na saxoo ci li ñuy bëgg a wax, muy bismillahi arrahmani arrahim, yuxibbunahum ka xubbillahi wallazina amanu ashaddu xubban lillah. Ñi baamtuwaat ko, yuxibbunahum ka xubbillahi wallazina amanu ashaddu xubban lillah. Nga di ko def ci nombre 666 guddi ak bëccëg. Boo ci saxee mbokk mi, Yàlla ci mbaaxam ak yërmandeem, bu dee ko góor dina la yéwénal soxna su baax, waaye bu dee ko jigéen kit Yàlla dina la wërsëgal borom kër bu am bu baax bu mën a ànd ak yow ala kulli xaal. Ñi baamtuwaat ko, yuxibbunahum ka xubbillahi walladina amanu ashaddu xubban lillah. Nga di ko def 666 ak am solo, baax na lool ci ki nga xam ne kii dafa toll fenn fi war a denc soxna mu xaw a jafe ci moom, wala soxna si nga xam ne yi dafa bëgg am borom kër mu jafe ko lool. Kon ñaari mbir yaa ngoog, benn bu ci nekk baax na, am na solo, Ñu bàyyi ci xel. Beneen bi ñuy tegu nag, comme que yi ci bari mbokk yi ñooy woote di ko laaj, di ñaan ñi indi ci ay leeral, muy allahu nuuru samawati wal ard, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun, al misbaaxu fi zujaajatin, zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqad min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsasu naarun nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al amsaal linnaas wallahu bi kulli cheyin alim. Gis nga allahu nuuru samawati wal ard nag, biñ ci jëkk a wax mooy kër goo koy jëfandikoo lakk du am ci kër ga mukk. Ci nombre 6 66, kër goo koy jàng guddi ak bëccëg 66, lakk du fa am. Ñaareel ba, dënnu du fa wàcc. Ñetteel ba, sooy dem nawet, taw bi bari, dënnu yi bari, nga ragal dënnu yi dal sa kaw, wala loolu ñuy tudde kàddu dal sa kaw ba indil la ay jafe-jafe, nga Yàlla bëgg Yàlla musal la ci foo mën a nekk ci nawet bi, taqool allahu nuuru samawaati wal ard ci 66. Su dee sa biir kër nag, xaaju guddi, Yàlla subhaanahu wa taala xiin xiinam wi, ngelaw li tar lool, dënnu yi dal, melax yi dal, wa anta taxaafu ala dhalik min arraadi wal barqi, nga ragal dënnu bi ak melax yi ci am, bañ mu dal sa kër, bañ mu lor la, lor sa njaboot. Jógal nga toog, nga sax ci lii ñi bëgg a wax, muy allahu nuuru samawati wal ard, mathalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaaxun, al misbaaxu fi zujaajatin, zujaajatun ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyatin wala garbiya yakaadu zaytuha yudii walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi allahu li nuurihi man yashaa wa yadribu allahu al amsaala linnaas wallahu bi kulli cheyin alim. Bu dee nag kër goo xam ne ki bëggoo lakk am fa, danga koy téye di ko jàng, di wër kër gi ba ba muy jeex. Ngay wër bu jëkk bi, nga wër li entouré kër gi ci biti, ci environnement bi. Ñaareel ba, nga dugg ci biir kër gi di wër entour li entouré biir kër gi. Kër googu, inchaa rabbu samawati wal ard, di ngeen fa nekk ba jóge fa ba ilaa yawmi yub'asuun. Loolu ñuy tuddee lakk du am ci biir kër ga, ñu bàyyi ci xel. Muy lu am solo, mbokk mi, lu baax, lu bari njëriñ ci dunduk aadama, lu mën a aar doomu aadama, lu mën a aarit fu doomu aadama dëkk, muy allahu nuuru samawati wal ardi. Bu dee nawet li it, dënnu du dal sa kër, nañ ci bàyyi xel allahu nuuru samawati wal ardi. Te it ñaar yi ñi dañ ko ci tënk rek, waaye am na yeneeni mbir ak yeneeni mbir ak yeneeni mbir ci allahu nuuru samawati wal ard, ñu bàyyi ci xel. Dinañ ci ñëw ci kanam tuuti incha allah. Balaa ñuy sori nag, dañuy fexe bëgg ubbi téléphone yi, ànd ak askan wi ci ñi nga xam ne ñi ñu ngi bëgg, ñu ngi xaar ci ligne bi, bëgg ànd ak ñun. Ñu ubbi téléphone yi, ànd ak ñoom, door a ñëw ci yi ci topp, muy 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ñaari numéro yi, su ngeen woote léegi incha allah di ngeen ñu jot. Ñi bëgg yónnee seeni laaj, incha allah mën nañu ànd ak ñun léegi ci 88 628 14 14. Defe naa am na ku nekk ci ligne bi, ñu jël ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, maa ngi siyaare.
Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Maa ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa Amiin yaa rabbal alamin.
Yàggal sunu kanam. Waaw, man de damaa amoon ay laaj yu ma bëggoon a laaj.
Waaw, man daal damaa wérul bu yàgg ba tey. Temps yële si ginnaaw ma géntoon. Sama waajur bu jigéen nag moom génn na àdduna bu yàgg. Waaye ba mu génnee àdduna ba léegi nag may am ñetti xar daal yu ma géntoon. Waaw, ñetti xar yi donc moom dañ koo mel dañ koo suul. Benn bi moom kenn bi ci digg bi maa ngi koy gis kenn suulu ko. Léegi nag bu mu defee noonu ma ne yaay lii lu mu doon, mu ne ma puusal foofu loolu xaw ma liggéey la xaw ma lu mu doon. Ma daal di bàyyi noonu. Beneen bi nag dama tëdd ba guddi sama tànk yi sama dajar bi ñe koy jàpp séq ko bu baax. Biñ ko séqee bu baax nag léegi nag ma daal di yeewu mu metti sama ndigg li metti fekk metti ndigg laa yore mu yokk. Ma ne wuy sama ndey laa yeewoo laa ilaaha illallah. Booba léegi nag damaa yëngal daal di metti sama yaram bi te damay faral di gént ay gént yu day waar rek. Ma woon xaaral ma laaj ba xam.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam naa laaj yooyu dañ koy denc ba suba ndax suba la firi gént bi incha allah. Sanaltaqi fi dalika incha allah, dinañ ko denc tënk ko ba suba incha allah ci firi gént. Njël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaye père nañ def.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ñu ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay gërëm ci émission bi de.
Yaa ñoo ko bokk.
Ñu ngi lay jàppale bu baax wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye dama bëggoon laaj benn gént bu mu géntoon dama si guddi.
Waaw, gént gi moom suba la, waaye xanaa dañ koy tënk rek ba suba.
Waaw, suba incha allah.
Waaw, bismillah.
Waaw, suba incha allah.
Incha allah.
Ñu ngi lay ñaanal émission bi Yàlla na Yàlla jàppale.
Amin bi jaay nabil karim.
Yow bëgg Yàlla na Yàlla may incha allah.
Amin, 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 jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay déglu bu baax a baax.
Wallaay ndeysaan, ñoo ko bokk.
Yàlla na Yàlla jàppale mboolem ci incha allah.
Amin bi jaay nabil karim, amin ya rabbi.
Jërëjëf.
Jërëjëf, incha allah. Hakada wa ala kulli xaal ma zilna fi intidarikum kal aada. Njël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Assalamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydou Ba, no mbaɗɗa?
Jam tan, no galle wadde?
No mbaɗɗon, no alaa toon?
Jam tan, no golle de, no marsude?
Ko yettude Allah.
Iyo.
Min ko o inna anzalna wirdeteɗo mille mille.
Eyi.
Ko a jokkodiray walla sa waɗi nde wotere hara yoni?
Ala, sa yiide a jokkodiray.
Wattu waɗɗa o no moƴƴi.
Eyi, kono ko jemma ɓuri.
Min ko jemma waɗumi ko yere ko waɗumi ko hara 11 heures yoni.
Eyi, no moƴƴi on waktu moƴƴi. Eyi.
Komi sikku kala ko waɗɗa itte sa waɗi a ñaagi haray no moƴƴi.
Eyi, a ñaagi o ko kala ko ñaagoɗa Allah a yiyat inchallah.
On jarama.
Eyi, moƴƴi, ko enen ndendi.
Allah yoɓu ko ɓuri e moƴƴude, on jarama.
Amin, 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 on jarama.
Seydi Ba.
Jarama. 88 628 14 14. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi dellu ziar.
Alhamdulilah.
Min ko miɗa yiɗima landade hunde si a jogui wono cat.
Waaw, xam naa ne li muy laaj mooy ay cat ak làmmiñ boo ko amee ak yooyu daal moo ci baax, dinañ ci ñëw incha allah. Dañ jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam sëriñ bi.
Waaw.
Na nga def?
Alhamdulilah.
Oui, alhamdulilah.
Sant ah.
Numéro.
Ah, numéro bi nga soxla.
Waaw.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha allah.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf, incha allah. 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Nahnu ma zilna fi intidaarikum.
Kal aadati bi diqqatin wa surur. Ida tasaltum bina xaalan insha allahu satajidunana xaadiran kal aadati fi kulli yawmin xamis. Numéro yaa ngoog ñi mu fas yéene ànd ci ak yéen ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel, muy lu am solo ci ligne bi 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. هذين الرقمين حالا حيثما اتصلتم بنا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور في إذاعة RFM 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Ala kulli xaal ñu bàyyi xel ñi nekk ci ligne bi bëgg a dugg, ñu jël keneen ki ci topp. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Man de kii laa bëggoon, kii numéro yi.
Ah,
numéro laa bëgg nga may.
Waaw, numéro bi, waaw, bu teel léegi ki ci ligne bi jox la numéro bi incha allah. Mi ngi noonu 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Mbokk maa ngi noonu, ñu bàyyi ci xel. Wa ala kulli xaal muy lu am solo, muy allahu nuuru samawati wal ard, baax lool ak njëriñam, ndax kat waxoon nañ leen ne wa fil qur'aani maa huwa shifaun linnaas wa rahma. Gis nga alquran li nit di wut yëpp mi ngi ci moom, saafara si moo ko yor, fajukaay aajo yi moo ko yor. Ñu jël keneen ki ci ligne bi.
Salaamaaleykum sëñ bi, lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yal na Yàlla nangu ziyaara.
Alhamdulilah, macha allah.
Alhamdulillah.
Léegi ñaan maa ngi lay suivre lu bëri, am ñaan yooyu joxe.
Waaw.
Léegi am ñaan yoo xam da nga naan ko buñ ko commencé dimanche, altine, talaata ba àllarba. Léegi dama bëggoon a xam bu fekkee da nga koy def dimanche bi, mën nga kaa def, xam nga ñun dañ naan samedi, dimanche dañ naan samedi si guddi bi moom la ñuy wax léeg-léeg doo dimanche wala kañ mën na kan lañ ko mën a commencé daal.
Waaw, comme xam nga suñuy wax dimanche diggante 11h ba 11h30 ba minuit mooy lépp, ba léegi yaa ngi ci dimanche bi.
Maa ngi si dimanche bi.
Waaw.
Maanaam bu ñu nee si jour dimanche boo xëyee yeewu ba 11 heures ba minuit yaa ngi ci dimanche.
Léegi waaw, léegi ne waaw, waaw, léegi nag balaa nga àgg minuit, li commencé minuit jëm 1 heure, yaa ngi ci dugg nga ci altine bi wala yu mel noonu.
Waaw. Altine bi.
Waaw, waaye bu fekkente ne par exemple dimanche bi mën nga ko commencé 11h ba minuit.
Ah, d'accord.
Am na ñoo xam ne ñii nag wax ala kulli xaal mën nañ ko commencé minuit ba 1 heure, ndax liñ ci sopp mooy ñaari waxtu yooyu benn bu ci nekk xéewal a ngi ci. Waaye ñi nga xam ne ñi ay nit la ñoo xam ne ñi dañuy fas yéene di bëgg a teel a xëy liggéey te am yéene def ko te bëgg ci barkeelu, mën nañ ko def diggante 11h jëm minuit, xëy na mooy gën a teel ci ñoom.
Waaw, xam naa ne wax bu baax.
Muy lu am solo ala kulli xaal.
Baax na, maa ngi rafetlu waxtaan bi, jërëjëf, jërëjëf.
Incha allah, jërëjëf, jërëjëf, ñoo ko bokk incha allah. Mbokk maa ngoog, ñu bàyyi ci xel 88 628 14 14, ñu bàyyi ci xel jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum sëriñ bi.
Waaw.
Man suma baat bi mooy metti. Waaw, dama bëggoon ñëwoon dama naa def Fatiha. Waaw. Léegi allo.
Waaw.
Léegi. Fatiha bi ñaata yoon laa koy def?
33 mooy, waaw, mooy nombre bu njëkk bi.
33. Waaw.
Soo ko defee ba mu am 15 fan, yeneen 15 fan yi des ci weer nga def ko 66.
Waaw.
Baax na ci trop.
Waaw. Waaw, léegi.
Waaw, loo ko gën a def te boo koy defit bu fekkente ne da ngay naan meew, boole ko ak meew bu tàng.
Waaw.
Su dee kafe ngay naan, nga jiital ci kafe bu tàng. Soo ko jàngee pare nga ëf ko ci door ko naan.
Su dee nag doo naan café, doo naan meew, nga am ndox mu sell, ndoxu Kirène wala ndoxu zamzam daf ci baax. Te Waaw, meew boo am rek.
Waaw, meew nag. Ak kii.
Waaw.
Lem.
Waaw, ak meew ak lem bi soo ko amee nga boole ko, genn wàll kuddu lem rek doy na sax.
Waaw.
Waaw, daf ci am solo. Te it booy ñaan Yàlla, na ngay jiital toujours ne Yàlla maa ngi lay ñaan ci ne li ma lay ñaan mën nga ko régler te gaaw nga ci régler ko te kenn du ko régler ku dul yow. Maa ngi lay ñaan nga réglal ma ko nu mu gën a gaawee. Xam nga Yàlla lépp lu jaaxal jullit bi rek na ko jox rabbu samawati wal ardi. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. Yàlla nag bëggul lii ñuy bëgg a wax. Ñaan naa Yàlla, waaye nag Yàlla booy bëggul kuy boole ci ay mbiram, waaye nag moom danga koy teggi. Yàlla moom danga koy doyloo xaqan 100% wala nga ñàkk ko bañ a doyloo 100%. Waaye Yàlla bëggul ñaan naa ko ba pare, waaye nag de moom inna Allaha la yuhibbu fil insani shakkun. Afillahi shakk fatiri samawati wal ard. Ñu bàyyi ci xel. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kooku la moom. Allo.
Allo.
Du moom de.
Allo. Waaw, xam naa dinañu àndaat ak ñun ci kanam tuuti. 88 628 14 14 wala 88 628 14 15. يمكنكم أن تتصلون حالا إن شاء الله بهذين الرقمين. ستجدوننا في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور على كل حال. Ñi bàyyi xel ci 88 628 14 14 wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw.
Sa numéro laa soxla woon.
Waaw, bul ko pekk ci ligne bi, dina la ko jox léegi incha allah. Jërëjëf. Mbir maa ngi noonu, ñi ñëw ci allahu nuuru samawati wal ard, masala nuurihi ka miskaatin fiha misbaax. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum.
Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, mbokk mi, ñu ngi lay ziara.
Ñu ngi delloo ziara de sëriñ.
Alhamdulilah.
Baarikàlla.
Naka coono àdduna?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de sëriñ bi, sama tànk moom a xaw a sonal. Presque ëpp na 4 ans. Des fois muy jéeg-jéeg rek di tàng jir. Wala muy néewi. Des fois du ma ko sentir sax. Day faral di may daal. Waaw, loolu moo ma jaaxal. Waaw, bon, ñaareel bu mooy gént la, mais xam naa loolu da nga koy denc ba suba.
Incha allah.
Donc comme ajuma bi dafa xaw a xat.
Waaw.
Waaw, bon, benn ndaw si la boo xamante ne dama koy faral di gént. Dama koy gis nelaw. Trois fois dama koy gis. Bon, quatrième bi dama dem ba woo ko ci nelaw. Waaw, loolu moo ma xaw a jaaxal ci gént bi.
Waaw, baax na. Léegi tànk bi dinañ ci seet solution, gént bi dinañ ci indi solution incha allah.
Gént bi trois fois damay gis ndaw si. Quatrième fois bi dama ko woo sax, dama ko waa diw. Waaw, rek ma yeew.
Baax na, dinañ ci ñëw ci ñaar yëpp incha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf. شكرا. وعلى كل حال ما زلنا حتى الآن في انتظاركم بهذين الرقمين حالا إذا اتصلتم بنا إن شاء الله. 88 628 14 14. السلام عليكم ورحمة الله.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziara.
Ñoo ngi nangu ziar.
Alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla fay la.
Amiin.
Li ngay joxe.
Amiin ya ilahi.
Dafa am benn ñaan boo fi joxe léegi, mooy 12 rakk yeeg ñaar yi ñuy def Fatiha ak Wadduha wa layli Isa sajja. Dañ koy def ba saar wi jeex.
Waaw.
Ah d'accord, waaw, loolu laa doon laajte. Dama defoon si aaya bi la yem.
Déedéet, ba
Kon saar bi ngay def ñeenti yoon si rakk bu nekk.
Ngoog, ba saar bi jeex.
Gannaaw Fatiha.
Waaw kay.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Yal na Yàlla fay waay.
Amiin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf, ñoo ko bokk.
Ok.
Jërëjëf.
Baax na, ñu fanaan jàmm.
Incha Allah. Shukran. Wa ala kulli xaal, ma zilna xatta al aana fi intizaarikum ala kulli xaal fi idaati RFM 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci 88 628 14 15. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, sa numéro lan soxla woon.
Waaw, bul coupé, léegi dinañ la ko jox incha Allah. Ma zilna xatta al ana fi intizaarikum wa ma zilna aydan nashkurukum gaayat shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawm alxamis. Ñu fàttali askan wi ala kulli xaal ne leen ñu ngi leen di bàyyi xel, ngeen ñuy bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu ñu tudd léegi, ngeen mën a jokkoo ak ñun ci 88 628 14 14, wala ngeen ànd ak ñun ci ala kulli xaal 88 628 14 15 incha Allah. Ñaari numéro yooyu bu ngeen ci woote rek di ngeen ñu jot xaalan. Ñu ñëw fi ñu toll woon ci allahu nuuru samawati wal ard, mu nekk innaha ayatun karimatun wa sharifa. Ñu bàyyi ci xel ak wa ma fiha min al manafia, ak li ci Yàlla dëxëñ yëpp ci ay njëriñam. Ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo, allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sa numéro bi laa soxla woon.
Ah, numéro bi nga soxla.
Waaw.
Waaw, bul coupé, léegi ñu jox la ko incha Allah. Shukran. Wa nashkurukum xatta al aan gaayat shukri li xusni mutabaatikum maana fi kulli yawmin xamis. Ñu fas yéene ànd ak yéen kal aadati ci allahu nuur samawati wal ard, masalu nuurihi ka miskaatin fiha misbaax, almisbaaxu fi zujaajatin zujaajatun ka annaha kawkabun durrin yuxadu min shajaratin mubaaraka zaytunatin la sharqiyatin wala garbiyatin yakaadu zaytuha yudi walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuurin yahdi llah li nuurihi man yashaa. Ñi jëkk ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ bi, ñu ngi lay ziyaare bu baax.
Yàlla na Yàlla nangu ziyaara, alhamdulillah.
Waaw, man it dama soxla woon numéro
Waaw, bul coupé, léegi ki ci ligne bi dina la jox numéro bi incha Allah. Wa yadribu llah al amsal linnaasi wallahu bi kulli cheyin alim. Bu ñu fàttee tamit ki nga xam ne kii woote na fi di laaj xam su na xaaf, fàttewuñu ko, dinañ ci jaar incha allahu. Wa ma fi xamsuna xaaf min al manafia, dinañ ci ñëw incha Allah, fàttewuñ ko. Dinañ ñëwit ci ki nga xam ne kii wa ala kulli xaal mu ngi doon laaj fatiha, wa ma fi fil fatihati ala kulli xaal, dinañ ci ñëw. Ñaar ñooñu ñu ngi leen di bàyyi xel ala kulli xaal, ndax woote nañ fi, yónnee fi seeni bataaxal, bëgg ñu indi leen ay bayaanaat ci xamsuna xaaf, benn bi ci fatiha. Liñ doon wax ni fatiha bombe atomique la ci ñi nga xam ne xam nañ ko. Fi fatihatil kitaabi amrun kabir wa sirrun azim. 88 628 14 14.
Wala 88 628 14 15. Ñu bàyyi xel ci ñaari numéro yooyu. Am na ko nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nan def?
Alhamdulilah.
Sëñ
Waaw.
bi de, dama lay laaj. Waaw.
Bismillah.
Affaire dama ñàkk trop. Dama bari bor. Ah, ma doon laaj loo xam ne da nga koy ñaan.
Yàlla génne la ci bor yi.
Ndax mu dimbali la ci affaire yooyu.
Yaakaar génne la ci ñàkk gi ak bor yi.
Waaw.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw incha Allah. Baax na. Walillahi shifaun fi dduyun wa fi lfaqr, ixraaju nnaas min alfaqri waltaabi walmashaqati waldiqi shadid wadduyun alkathira, wa ma dalika ala llahi bi aziz. Yàlla mi ngeeg saafara soo xam ne si ay dindi ñàkk, di dindi bor yu bari ak yeneen yi ci topp ak yeneen yi ci topp. Lii nag mooy wane ne la Yàlla waxoon ci Alquranul Karim nañu ma farratna fil kitaabi min cheyin, man Yàlla bàyyiwuma dara ci Alquranul Karim. Kullama yuriduhu l insaan fi xayaatihi, lépp lu jullit bëgg min al xayri wal barakati wal rizqi wal fatxi wal najaax wal taqaddum wal ilm alzahiri wal batini, kulla dalika mawjudun fi alqur'ani alazim. Wërsëg, ubbeeku, yokkute, aaju gu faju, wér gu yaram, alal ju dul jeex, nangu jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, xam-xam bu sell, lii ñu lem lim yépp Yàlla nga ko dëxëñ ci téeram bu sell bi. Moo tax mu ne bàyyiwuma dara ci Alquranul Karim. Mbokk mi, mbir maa ngoog, suñu trésor bu rëy baa ngi noonu, ñu bàyyi ci xel te xam ne loo ci gëstu, loo ci gas ci wàllu am-am, Yàlla may la ko. Gis nga jamaa bi tax ñuy wax jamaa mooy Alquranul Karim, or bi tax ñuy wax or mooy Alquranul Karim. Ndax indama anzalahu llahu ala nabiyihi alkarim, ba ko Yàlla wàccee ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci nga xam ne jamono yooyu ëpp na ay mille et des milliards d'années, ba ko Yàlla wàccee ak léegi ci sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maska soppeekoogu ci, aaya toxoogul, bind amul benn bu ñu mas a changé ci Alquranul Karim. Aaya yee Yàlla joxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ak njàngin wa, ak maska ya, ak leer ga, ak xam-xam ba, ak baatin ba, moo fi nekkaat ba léegi. Boobu Alquranul Karim, hada alkitab la yataxayaru ma daamatil xayaatu xayaata. Gis nga tànk àdduna mi ngi nekk àdduna, ngelaw li di ëf di dem di ñëw, guddi di ñëw, bëccëg di ñëw, Alquran du mas a soppeeku ba ila yawmi ddin. Kon hada huwa qawlul xaq, kii mooy waxu dëgg, kii mooy Alquranul Karim, du soppeeku depuis sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba léegi. Alquran maska ba fañ ko tegoon mosu fa jóge, aaya ba fañ ko bàyyi woon ma nga fa ba tey. Kenn musul jël aaya remplacé ci aaya, wala nga dindi beneen aaya ne pièce de rechange, nga jël bii def bii, bii mënatul nekk fii, bii moo fi mën a nekk. Déedéet, na ko Yàlla wàcc woon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, noonu lay doxee ba léegi. Laa yataxayyaru wala tabdila li kalimatillah, te baatu Yàlla du mas a soppeeku. Li gën a yéeme nag mooy laa ilaha illallah bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam indi woon, waaye boole ci allahu akbar ga mu indi woon, liqaam ba mu indi woon, salawaatul xams muy julli juróom ya mu indi woon, boole ceeg Alquranul Karim yi ñu ciy jàng na mu ko indee woon, ba léegi noonu lay doxee fii kulli anxaa'il aalam, ci bépp goxi jamono, ci bépp goxi àdduna, foo dem fekk fa diine lislaam du soppeeku. Laa ilaha illallah ji benn la, allahu akbar ji benn la, subhaanallahi benn la, sayyidina Muhammad rasulillahi benn la, sallallahu alayhi wa sallam it benn la.
Te alquranul karim du mas a soppeeku ba ila yawmi diin. Kon mbir maa ngoog, ñu bamtuwaat jël benn auditeur wala auditrice ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo. Waaw, xam naa ne waxtu wee ligne bi jafe rek moo tax mënul dugg, waaye ñu ngi koy bàyyi xel di leen jéggalu ci xat-xataay waxtu wi nag, ndax waxtu wi dab nañu. Waxoon nañ leen ko léegi, incha allahu lépp luñ fi war a jàllale mu yéex, waxtu wi may ñu ko, buñ fi dellu siwaatee dinañ ko gën a leeral. Ñi yónnee seen laaj nañu xam ne dinañ ci ñëw incha allah, indi leen leeral yiñ ci soxla. Waaye ñi leen ja masawu tiisu ñi dal ci Léona Niassène, xalifa bi ma Ibrahim Niass nga xam ne mooy wuy ji boroomam, ñi di ko wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di ko masawu umma islamique bi yëpp, di ko maslawu waa Sénégal, waaye rawaat leen nag waa ahlu Niassène, ñu ngi leen koy masawu bu baax, di ko masawu waa groupe Futurs Médias, IGFM, TFM, RFM, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaale, di leen masawu ci tiis wi ñu dal, muy xalifa bi nga xam ne moo fi génne àdduna, muy xalifa Ibrahim Niass ci Léona Niassène, di ko masawu groupe Futurs Médias ak président bi nga xam ne mooy ko jiite, muy Alaaji Youssou Ndour, Mamadou Ibra Kane, Alassane Samba Diop, Birane Ndour, Ndiaga Ndour, Boubacar Ndour, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy masaw di leen ko jaale, muy Allah Cheikh Ibrahim Niass ci Léona Niassène. Yàlla na koy Sayyidina Muhammad teeru ci àjjana yi gën a kawe bi jaahi nabil karim. Allahuma rabbi ya rabbi samaai wal ard, ya man la yantahi ilayhi basaru naadirin fi majdi jabarutihi, bismillahi alladi ismuhu la yunsa wa nuuruhu la yutfa wa mulkuhu la yaxuul wa arshuhu la yazuul wa kursiyuhu la yataxarrak. Ilahi ya man la yudrikuhu al absaar wala al uqul, ilahi xaqiq lana amalana ya rab, wa tammim lana niyatana ya rab, waqdi hawaijana zahiran wa batinan ya rab, wala tughayib ilahi rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin. Allahumma rabbi la tughayib rajaa'i wa rajaana wa rajaahum wa rajaa jamii almuslimin bi barakati nabiyika wa habibika wa rasulika Muhammad, wa salli alayhi ya ilahi salatan taftah lana biha abwaab alrida walxayr walbaraka, wa tughliqu anna biha abwaab alshar waltaab walmashaqa wa diq alshadid, wa takuna lana biha ilahi waliyan fi dunya wal axira. Ya rabbi ya ilahi anta waliyi wa waliyuna wa waliyuhum, fa nicma almawla wa nicma annasir. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Allahuma rabbi alsamai wal ard, salli ala sayyidina Muhammad alfatixi lima ughliq walxaatimi lima sabaqa, naasiri alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim, wa ala alihi xaqi qadrihi wa miqdaarihi alazim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.